La ñu am Birane Kane, nuyu naa la bu baax. Ayu kami imam nag dafa bari ay soppe fii. Imam nag da ngaa bari ay soppe. Alors imam, macha Allah, dañuy ñëw dugg ci beneen sujet avant ñuy dugg ci yeneen sujet yi.
Bismillah.
Karim Xrum Xax wax na ci salaire yi nga xam ne moom mooy salaire u DG yi la. Nee na salaire u 14 millions la et que loolu dafa bari ci yenn DG yu Ousmane Sonko.
DG Ah, est-ce que am na ci lu ko leer?
Loolu la wax, ay waxam la.
Ah.
Nee na DG yu bari daal 14 millions lañ leen di fay et que loolu dafa bari ci par rapport li ñuy waxee ni dañuy optimiser dépense su réew mi.
Man de, wax dëgg Yàlla, xawma lu ñu leen di fay. Xawma lu ñu leen di fay.
Xamoo Fadilou Keita lu ñu koy fay?
Wallaahi xawma.
Waly Diouf Bodiang?
Wallaahi xawma ko. Te man de.
Imam kat bu dee bu fekkee 14 millions bari na wala bari
Man validé naa, validé naa. Man bokkuma ak gaa ñiy wax naan bu ñu leen fay loolu. Mën naa d'accord ci nga wax ni ko nga wax ni réew mi dafa toll foo xamante ni seen loolu ñu leen di fay nañ ko dagg.
Nañ ko wàññee.
Nañ ko dindi, nañ ko dagg. Dagg mooy dagg. Xam nga bu dee 15 millions la.
Waaw.
Nañu dagg 5 yi. Bàyyi leen ak 10 yi, d'accord naa ci loolu.
14 millions ñu dindi
Mais bu dara xewul, li ñuy wax naan salaire u ministre dañ ko war a wàññi, man ànduma ci. Xam nga lu tax ànduma ci? Nabu benn ministre boo xamante ni sa budget mu ngi egg ci nangami milliards, ñu dénk la ko. Jaadu na tey lu mu gàtt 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 3 millions wala 4 millions wala 5 millions, ñu mën la ko fay.
Pour Pour nga nekk ci à l'aise.
Jaadu na. Waaye Waxuma bañ a jël sax.
bañ a jël ca milliards yañ la jox.
Jël moom ci juddu la ak yar.
Parce que day mel ni gardien buñ ne gardel banque bi ay milliards fa nekk, ñu koy fay 75 000 par weer.
Du yoon sax.
Kooku su amee occasion sàcc banque
Du yoon sax, mais jël gi sax ci boppam. Ci yar la ak ci juddu ak ci dara. Gis nga alal wala boog lu mu mënti doon luy avancé loo réew. Ku cay liggéey. Aati kulla di xaqin xaqahu. Kenn ku nekk lay àqam, yëkkati ko jox ko ko. Beneen bi ci des.
Waaw, imam.
Li ñuy wax ci télé yeeg rajo yi, bu ñu attaqué directeurs yi, bu ñu attaqué ministres yi, xamuñu ñu attaqué. Mais loi la bu ñu voté ci Assemblée nationale. Kon kay ñoom nañu fexe rek ba Yàlla dogal ñu toog ci réew mi. Bu ñu toogee ci réew mi, loola ñu changé ko, indi nag salaire u 100 000 ba xam 100 000 lan la mën a fay.
Waaw, est-ce que nekkul waxewul ci tolluwaay réew mi tamit?
Waaw, toll moom laa la wax léegi ne xam nga ministre xam nga Non, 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 man meruma de,
ñenn chroniqueurs yi di wax ngeen di mer parce que tamit nag imam Waa imam, damay imam, tey réew mi, comme ni ma ko waxee woon. Man sama gis-gis mooy sacrifice ñëpp ko war a def pour ñu defar réew mi.
Ci lu wér.
Pas pour ñun, mais pour génération bi di ñëw.
Ci lu wér.
Est-ce que tey Zeyna, bu fekkee DG la, je ne dis pas moo am. Mu am benn 10 millions. Mu ne ah, réew mi de fu mu toll nii chiffres yi yëpp a rouge. Est-ce que du ma tekki sama 5 millions, ma sacrifier ko pendant 2 ans, 3 ans pour ñu defar réew mi?
Xam nga man ki ma xam.
Est-ce que nekkul don de soi bi aussi fii lañ ko soxlawee?
D'accord naa ak yow à 100 %. Mais ki ma xam mu jiite gouvernement bi, kenn du ko jàngal sacrifice.
Ay don de soi.
Parce que ba mu doonagul dara lañ ko nàmpatal ci sacrifice. Xëccuwul ci dara, xëccuwul ci am-am, xëccuwul ci ndombal tànk. Kooku ku ko xool muy jiite gouvernement bu toll nii. Kon keneen ku mu jiite jaru nga ci sonn te xam ni bu defee lu warul du defuwul, moom dana ko jubbanti. Xam nga lu tax ma wax la lool? Ousmane Sonko lu mu njëkk a nekk? Du impôt et domaine la nekkoon?
Inspecteur des impôts et domaines.
Ah, luñ ko doon fay foofu? Lu mu fa ubbi? Syndicaliste. Syndicaliste pour lan la? Mooy lii ñii di def rek. Kaas ne lii jaadu na, lii jaaduwul. Ñu dàq ko ci. Moustapha Diakhaté dàqulu ko.
Ah oui.
Waaye Moustapha Diakhaté dàqulu Ousmane Sonko, du mos a bëgg Ousmane Sonko.
Ousmane Moustapha Diakhaté Kon moo nekk ci ginnaaw.
Waaye Moustapha Diakhaté mii. Tagalu Moo dàqulu Ousmane Sonko, bokk na ci ñi ko dàqulu. Moom bañam Ousmane Sonko moom nëbbu ko doomu aadama. Waaye nag na def attention balaa muy dugg ci yeneen yoo xamante ni da koy jural ay góomu biir xol wala leneen ak leneen. Yaa ngi dégg? Kon Ousmane jël mairie Ousmane jël li ñuy tuddee mairie de Casamance.
Imaam mu ngi leen di laaye biir.
Nabou.
Waaw.
Ousmane mosta touché salaire foofu. Te ñun xam nañ salaire u maire.
Bariwul de noonu.
Ousmane mosta jël carburant.
Ba ni mu fay jógee.
Ba man ni lu la ba ni mu fay jógee dama lay wax. Kooku bëgg na réew mi wala bëggu ko? Ousmane, privilège yi ñu ko defal sax biir primature nii, muy nekk gu mu nekk premier ministre, wane na yoon wi. Bi muy dem campagne, lan la jël? Jëlul alal boppam. Gis nga la mu waxoon ca Grand Théâtre: nañu ma indil kenn ku koy dindi. Du am.
Mooy lan?
Mooy ni man li ma gëm, man Ousmane Sonko, ku nekk nag am nga sañ-sañu politique gu ku la neex nga gëm ko, mais politique gu Seydina Muhammad laa gëm te moom lay doxal.
Mooy référence am. Loolu la waxoon.
Mooy sama référence, point barre.
Est-ce que tamit moom it sacrifice yi mu def aussi laajul ñi ànd ak moom aussi ñu def sacrifice bi, imam?
Waaye mani la, nit ku nekk nag ak fa nga toll, nit ku nekk ak fa nga toll. Réew dafa am nuñ koy téye ak nu muy doxee. Nii réew mi di doxee nag, boo ko tegee ci raay bi muy dox. Xam nga tey jii bu fekkee ni tey man daf ma woo ne ma dama lay nommer ministre wala lu mu mënti doon. Man ma ñëw ne ko d'accord naa à une condition. Mooy ni privilège yi ministre di am, man doy na sëkk, delloowaat naa ko ci sama biir réew. Mais kooku man la. Nabu man la.
Waaw, est-ce que tamit jarul ñu dem yóbbu ko assemblée, voté ko ab loi?
Déedéet, déedéet, boo ko wotee réew mi tas di réew mi mais.
Waxuñu ñu dindi seen privilège yi. Parce que ku nekk aussi boo ko santee mu liggéey, da nga koy jox jumtukaay mu liggéey. Mais ñu optimiser ko, mooy maanaam ñu sakkanal ko. Ñu wàññi ko ba tey mu duggaat ci
Xam nga lu tax ñu naan sakkanal? Xam nga lu tax ñuy wër ci plateau yi naan sakkanal? Dafa am lu Ousmane wax, daf ni réew mi fi mu toll. Ñoom foofu la ñuy tiiree ne comme que ñoom nee nañ réew mi fii la toll. Ñoom seen train de vie nañ ko wàññi. Loolu la ñuy wax. Mais train de vie Ousmane Sonko, ñoom xamuñu ko.
Kon d'accord ci li Karim Xrum Xax?
Non, waxuma d'accorduma ci, man liiruma Karim lu mu wax, dama ni damay wax d'une manière générale.
Imaam, yaa ngi seetaan Karim?
Non, dinaa ko bi ma nekkee États-Unis maa ngi koy seetaan ak Penda.
Gars yi danañ dafa changé de léegi, dafa nekk.
Waaw, mais loolu la, àdduna noonu la, mënul ñàkk. Xam nga àdduna moom.
Imaam, daa mel ni Karim sa waay la de.
Non, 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 du affaire waay ak yooyu sax, mais àdduna moom, gis nga man dafa am nu may dunde noo xamante ni
Ñoom Moola ak ñoom ñëpp seen gars yi leen doon jàppale, dégg naa fu mu toll nii.
Déedéet, Mollah Mollah.
Ay Moola dafa changé. Ay Akhenaton, ay Tunkara.
Dafa ndànk. Akhenaton.
Imaam, affaire yi teel na de.
Akhenaton changé wul. Mollah Changé wul.
Changé wul. Ok, Karim.
Xam nga wax dëgg ak changé bokkul. Wax dëgg ak man ma soppeeku bokkul. Akhenaton dafay wax la nga xamante ni moom la gëm. Mollah dafay wax la nga xamante ni moom la gëm. Danaa leen seetaan comme ni leen ñëpp di seetaane, di leen déglu. Bu ñu jàpp nag ni wax dëgg dafay tax ñu jàppe leen noonu. Kooku ku koy def yaa ngi ci erreur. Gis nga ki toog ci bopp nguur, ka muy bëgg mooy ka koy wax dëgg. Billahi, Ousmane Sonko mais gis nga Ousmane Sonko mais boo gisee ñu ne ko ëf, kenn jóg di dagg saaga wala leneen, kooku Ousmane yebalu ko te xamul Ousmane.
Kon discours yi jàppoon ni dara changé na ci.
Ousmane la muy bëgg mooy toog di def ñu koy critiquer.
Di seetaan,
Ci kaw critique gi ñu koy critiquer, muy jubbantiku. Bu fekkee ni lu ñu war te jubbanti la, mais dafay toog ci pom toog di leen xaar. Mais leneen amu ci.
Man am na ku ma wax ci dëggal la loolu sax, am na ku ma wax ku ko jege ne ma moom du seetaan ñi koy tagg, mais ñi koy critiquer lay seetaan.
Gis nga balaa nga koy jëpp, balaa nga koy mere, nga jóge mu nga am audience ak moom tey. Ngay wut lu ko neex. Di dajale say vocabulaire ak say mots yoo koy neexal ak yooyu, ba dem ba jàkkaarloog moom naan ko su nooree nekk yu gis nga. Xoolal booy Booy commencé di ko tagg yooyu ak di ko jox ay mbubb yoo xamante doo xoolal, da ngay gis kanam gi mel na wala bu fa xale nekkee wala leneen sax, day tourner sax di wax xale bi parce que du bëgg a dégg loolu.
Nooree ni yaay ko sell. Il aime être critiqué. Am na solo.
Nabou, Su ko neexoon.
Loolu la njiit di doxalee.
Su ko neexoon du demee nii. Waaye tey jii, ba muy fal ay député, di fal ay maire, di fal maire de Dakar, di wëlbatiku di fal président de la République. Ba pare nag def ko ànd ak modeste, sëgg, nekk taalibe. Mais yéen topp leen ngóor si, ngóor si toppuñu ko au fond, toppuñu ko, jànguñu ko, dañ koy jàng ci bët.
D'accord, Imam.
Bët du gis. Bët per la bu weex rek boo xamante ne da nga koy xool nii, di àtte lu ñuul ak lu weex, mais bët du gis. Xol mooy gis.
Am na solo, am na solo.
Nañu àtte Ousmane ci xolam.
Am na solo.
Buñ ko jàppalee, insha Allahu taala, réew mi fu ñu bëgg mu egg, dana fa egg, parce que caaxaan taxu koo jóg. Te dem na ba waat, te Yàlla ku waat rek Yàlla taxaw na.
Am na solo.
Bu la neexee nag nga ni li mu waat waxul dëgg.
Yàlla ko Yàlla taxaw.
Mais ki taxaw ba ni la su ma naree jaawale daray réew mi wala ma nar leen a wor, Yàlla na ma Yàlla alak. Mais loola ku mu doy lu lay doy.
Am na bëgg-bëgg ak ambition ci réew mi. Imam, pour ñu terminer sax, waxtu yi ñu ngi ñuy tënk.
Su
Ñu jaajëfal ñu ñuy seetaan. Damay jeexalee ci point bu am solo. Ni ki démb sax la ko sama papa Mame Makhtar Gueye Jamra, sunu maam sax laay wax, évoqué. Te bokk na ci ñoo xamante ni bari na vision ci réew mi. Muy jubóole Ousmane Sonko mi ñu doon waxal léegi ak frère am Barthélémy Dias.
Ousmane xuloowul.
Ah, mais séparation am na, imam.
Nabou.
Ah imam nag, xam nga ni nag tension yi métti na nag.
Waa, da nga may déglu rek. Ousmane xuloowul de, man maa lay wax, man Khalifa Ndiaye.
Ah.
Ousmane mësuta xuloo.
Ko xuloo.